Ko bàyyi.
Yow doo ñu dem la ngay bàyyi.
Booy, lii sama yaay bu ko yëgee wala sama papa lay wax kañ Jaru ko, kañ Booy, kañ dem.
Nu mu koy yëgee? Nañ dem rek. Boo ñemul dem nga toog fii xaaral ma.
Demal, man sama en tout cas damay wax lee balaa
Yow sañ nga ñëw ba sañ nga ñëw ba fii di toog.
Man demal, man sama Waaw, maa tey.
Yow ni nga tuuyee ñàkk a fayda. Yaa xam, toogal fii.
Maa ngi lay xaar daal.
Entrez. Ah waaye yow, kii de sama doom la yow.
Tata Sophie.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Eh, namm naa la de.
Maa la raw.
Dama laa gëj a gis.
Ah, maa ngi nii rek di ñàkk sama yaay.
Tay da ngeen maa bàyyi.
Ah, xam nga rek fan yii moom ak koor gi bu ñu wooree moom yii sama saar gi dañoo ragal koor, du ñu génn.
Màgg.
Gis nga de yaay.
Macha Allah.
Ça va.
Mais mbaa yaa ngi woor rek?
Waaw, man moom ah ñu ngi woor de. Xanaa bu ma sama feebar bi daanelee moom du ma woor.
Da ngaa feebar?
Dama am ulcère.
Ulcère?
Dama am ulcère bu bon.
Luy wax ni yow?
Ulcère boo xamante ne bu yëngatoo bu la daanelee hôpital.
Ëpp naa wax, ëpp naa wax. Ah, mari détaillé. Mais waa papa dafa dem voyage nag.
Au fait sama yaay moo ma yónni woon. Waaw, xam nga sama papa dafa voyage. Te booba tey ñëwagul ak koor gi nii maa isu defuñu dara. Tey ndogu sax amul kër. Nag tey ndogu amul. Non, da ngay dem sa tata Sophie nga expliqué ko, bañoon na sax dane woon man kaa yaa ni nga melax sama tata.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu kañ du problème si yéen, mu ne ma noo garaawul, moo tax ma ne xaaral ma ñëw rek expliqué la. Wax la dara dem ci moom waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Mu ne ma ñëwal ci moom, moo tax ma ne xaaral ma ñëw wax ak tata Sophie.
Ah, jërëjëf.
Nee na daal instant yi banque na trop, loo ko mën a dimbalee rek.
Ah, loolu moo leen war. Xam nga kër gi ak kër gi benn la rek. Lépp lu ñu am rek dañ koo war a bokk. Ndax sa papa teraanga bu nekk def na ko ci kër gi. Kon nag njukkal bi dañ leen ko war a delloo. Àdduna nii la. Am am moom saxul fenn. Nit day xëy am, xëyaat ñàkk. Ñu koy sante suñu borom rek. D'accord, léegi xaaral.
Moom mu ngi doon wax sax boo amee fii ay yére yoo xamante ne disponible na.
Ay yére?
Waaw, nga aalaale ko.
D'accord, xaaral. Allo. Maa ngi nii, maa ngi ci jàmm. Waa sa doom yee fi ñëwoon. Léegi de ay grand lañ. Nee na seen yaay moo leen yónni woon. Waa xam nga rek yaa ma gën a xam. Ma jox leen. Ah d'accord, amul problème. Ok. Nee na tuuti. Nee na naa leen jox ku nekk, naa leen jox 50 000.
Ah. Waaw. Ndeysaan. Macha Allah. Kay xamoon naa ne duñu rusloo papa. Kontaan nañ trop.
Xaaral ma
Pour yére yi nee na boo amee yu baax rek. Waaw, yu am qualité yu mën a génn rek.
Yan façon yére? Yu mën a génn.
Boo ci amee ba carte rek waaw.
Amul benn problème. Ok, léegi léegi. Mame Mbodja, noo def, yaa ngi ci jàmm? Waaye yaa yónni sa doom bi Biba la moom de dafa ñëw, nee na naa ko jox ay yére ak ay xaalis ak yooyu noonu. Nee naa ko sax sama yére jotul, mu insisté la. Ah waa baax na, amul problème waa. Ok, léegi léegi.
Biba am na fit cëy.
Yaa ngi toog?
Waaw yaay booy, maa ngi toog de.
Ah, noonu la, noonu la.
Ça va.
Léegi xoolal yére yaa ngi nii.
Ah, yére Moom yu am qualité rek la wax de.
Te genre yére yi la la wax.
Waaw.
Waa jëlal kon mu ngi noonu. Am xaalis baa ngi nii dégg
Waaw, yu baax na. Waaw, yu baax na. Papa de xaw ma luñ koy fay.
Ah, yaa ko moom.
Wallaay taxawu nañu.
Yéene ko moom.
Yow tamit gàcce ngaalaama ndax tey bu la neexoon lii du am.
Dëgg la.
Lépp yow la.
Ah, yéene ko moom.
Mais kontaan naa trop trop.
Li ma war ci yéen rek
Maa ngi dem. Merci beaucoup, damaa woor nag waaye su ma woorul woon wayal la.
Ah déggal.
Ndeysaan.
Mais garaawul korite.
Ndax teraanga ngeen def te teraanga teraanga kay fay. Yaay.
Soxna Sophie. Naka mu?
Ça va?
Yaa ngi ci jàmm? Lu bees?
Salaamaaleykum.
Ça va, lu bees? Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Ay Biba, Biba teg maa yërëm. Yow Biba lan la? Lan mooy sa problème?
Isu moo ma yónni. Bu ma tooñ de.
Dama ko laaju sax. La li ngay wax nii. Yow lan la? Ah man su may dee sax damay ànd ak sama ngor. Ah li ngay def ni xaw ma lan moo ko jar ci àdduna. Fépp fu ma toll maa ngi def luy yëkkati sa honneur papa. Xiif naa mais kenn xamu ko, mar naa mais kenn xamu ko. Waaye bu dee lu la métti rek nga génn joytu ko ci dëkk bi, kon ma xam ne àdduna du avancé. Lii ngay def ni laa xamul lan la ak lan moo ko jar ci àdduna.
Maa ngi jéem a takk sama sër bii ngir lu ma am bokk ak yéen. Yow bii baa da nga xiif, ah, da nga mar. Te yow li nga yor sax ma xool.
Doxalee nii.
Ma xool.
Def nii.
Ah, lii lan la? Lii lan la nii? Ah, lii fan la may jaar? Lii, lii fan la may yem?
déet, déet,
Ah, Kii dafa
li ngay def? Ay déet waay, déet, soxna.
Lii lan laa koy Ah.
def nii di? Ah, déedéet, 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 bul def noonu.
Kii dafa yebaate.
Ah, déedéet.
Ah, Yow ku bon nga, ku ñàkk ngor nga.
du def nii. Nànk rek, nànk rek, jabar du def nii. Ñu fa lañ bëggoon yóbbu yére yi kon? Ah, fii wóorutul.